Faye antiguérisseuse, soxna na fi Fallou Fall di borom xam-xam bi Yàlla baaxal ci wàllum seet, dalay seetal ci alquran, ndox, suuf. Waaye yamul ci loolu. Yow mi bëgg bayra, yow mi nga xamante ni nag dañu laa sànni korte, góor ak jigéen yi nga xamante ni dañoo bëgg a sëy, yow mi ne ci diaspora bi bëgg li nga xamante ni moo di kayit, waaye yow mi bëgg a raxas sa yaram ci eau miracle bi nga xamante ni nag soxna na fi Fallou Fall yor na ko. Waaye it yamul ci loolu, yow mi bëgg ci ndomba yu baax yi, soxna na fi Fallou Fall ma nga ca cité Aline Sow Golf, wala nga jokkoo ak moom ci numéro yi ma lay bëgg a jox: 77 551 34 82, wala nga woo ko ci 77 033 37 83.
Am nag xëy na Sénégal saa su ne ni mu yàgg amee muy ñaari version amaat. Ñi ni tey duñu woor, ñoo ngi ko teg ci tey la 29, démb loon 28, te weeru wolof mu baaxoo di feeñee 29. Ñi ni tey danañu woor, dañ ni dégg nañu, ñu ni gis nañu weer wi. Tey ci ban la nit mën a tënk?
Waaw, xam nga dégg nañu ni gis nañu weer wi ak tey la 29, yooyu yëpp ay wax la. Li nga xam ne moo am solo mooy nañu woor ngir Yàlla. Dina weer wi feeñ, jullit yi yëpp ànd woor. Su feeñul ñu matal 30 fan, bu gannaaw ëllëgee dimanche ñu woor. Loolu la charia wax: suumu li ru'yati wa aftaru li ru'yati. Yaana bu feeñee woor leen, bu feeñul bàyyi leen ba mu feeñ. Kon donc ñi woor tey ak ñi woor suba, waaye nag baax na woor tey woor suba, su Yàlla taxee rek baax na. Yàlla rek na tax, na Yàlla rek tax. Ñi woor tey na Yàlla tax, ñi woor suba na Yàlla tax, Yàlla rek na tax. Su Yàlla taxee, Yàlla dana nangu koor yëpp, yëpp lay nangu. Su taxul nag du nangu koor yëpp. Kon nag li am solo man daal mooy nañ ko def ngir Yàlla, nañ woor ngir Yàlla, nañ def li nga xam ne moom la Yàlla bëgg. Man loolu laa d'accord. Waaye nag ku woor ndax keneen wala nga woor ndax ñeneen, yaa xam sa affaire la. Waaye ku jàpp ci koor gi def ko ngir Yàlla, ah yow de gisuma la mbaaw, da nga bokk ci as-sawmu lii wa ana ajzi bii. As-sawmu lii wa ana ajzi bii. Koor maa ko moom, maa ko santaane, maa wax ne nañ ko def. Kon buñ ñëwee benn malaaka, benn jinne, benn yonent du fay koor, maa koy fay. Man Yàlla maa koy fay. Waaye nag ñi woor a bëriwul.
Ñi woor.
Ñi woor a bëriwul. Xam nga kii woor ndax daw xiif, ndax xiif ak mar rekk a tax muy woor, kooku amul koor. Koor da ngay woor ngir Yàlla. Mar ak xiif ak sonn ak yépp, su sa xel nekkee ci koor gi doo xalaat Yàlla, doo xalaat àdduna. Sa xol, sa xel bu nekkee ci koor gi doo xalaat lu dul Yàlla. Sa xel nag bu fekkee dafa nekk ci koor gi, nekk ci xiif bi ak mar wi, ah kooku nag moom la ngay xalaat moom kenn xamul lan la. Da nga naan kañ la ñuy dog, heure bi jot. Yow ban heure nga yor El Hadj? Mu ne maa ngi ci moins 10. Nga ne bëgg Bàmba yow? Mu ne maa ngi ci moins 9. Nga ne kii yow? Mu ne maa ngi ci moins 7. Nga ne yow yaa am heure. Seetal la, yow yaa am heure. Fekk na du loolu. Fexeel ba koor gi daal nañ ko def ngir Yàlla. Jigéen ji woor na bàyyi xel ne bu demee bay dog, ba dog di bëgg a des 5 minute wala benn minute, règle dikkal ko, koor ga yàqu na, kooram yàqu na. Day jël bés boobu fay ko. Day kooram yàqu na de. Dem na ba des benn fan, benn minute, mu teye jant bi so far réglam dikkal ko, jeex na, day fay bés boobu.
Benn minute boobu Yàlla da koy topp.
De ah Yàlla lay woor, woorul Yàlla bi jëriñ dara Yàlla. Boppam lay wooral, moom moo bëgg texe. Asawmu li waa naay si bi moom koor ku bëgg acca. Su fekkee ne itam jigéen toog na bu guddi, gis nga bu yoree règle, bu fajar di jot na dem ci ruq seet boppam ndax réglam dog na wala dogul. Moo gën mu téppale ni ko dog na bu yàgg.
Bu bay day kafaara.
Ah moo tey dog di da ngay dem ci ruq ba ni nii, xool sa deret arrêté wul, nga continuer. Deret ji arrêté wul, nga continuer. Su subaa ci ba heure ba Heure xëdd jot nga defaat nii. Deret arrêté wul, nga continuer. Ba beneen yoonee doo ko bàyyi de. Ba nga koy seetaatee nag, deret ji arrêté, nga daldi continuer koor. Yi walaw bi laxazatin, yéeneel woor. Loolu la borom téere, donte benn gendee ko la, yéeneel woor. Nga gaaw yéene ne fas naa yéene woor. Waaw, ngeen ma waaw, sanguwul di. Ne la lu muy sangu? Na yéene woor, doo ko sangu. Foofu doo sangu ba pare doo ko yéene woor, déedéet. Kon koor gi da lay rëcc di. Da ngay yéene koor, doo ko sangu. Ko defee mu sangu. Bu dogul nag, dogul. Su fekkee ne itam jëkkër ak jabar dañoo sëy, bi ñu paree Yàlla dogal na jotuñu Sangu.
sangu.
Ndax seen koor wér na? Waaw, kooru góor gi wér na, kooru jigéen ji wér na. Buñ sangoo ba midi sax ñu sangu, baax na.
Ah, sobe gi yàqul koor?
De ko sobe yàqul dara. Buñ toogoon ba midi ñu doog a sangu, yàqul dara. Waaye nag yéexe julli gi.
Fajar.
Yéexe julli gi mooy mbir mi. Wala yaxilu taxiru salaat de adami taara. Dañ ne daganul yéexe julli ngir waxtu julli la, ngir laab. Naa laab doog a julli, déedéet. Tiimal julli bu waxtu julli jotee, bu jotaatee nga tiim julli, bu jotaatee nga tiim julli, ba waxtu wi nga amee ndox, nga doog a nag fay, nga doog a nag julli sa julli. Waaye doo fay de. Waxtu yi nga tiim julli doo ko fay, da nga koy bàyyi noonu. Mais da ngay tiim julli ba ba ngay am ndox. Waaye bu ndox amee na nga lànk ne doo dem ci ndox, ah, boobaa nag am nga am daan bu mag bu mag. Da ngay dem ci ndox. Voilà. Bi ci des, koor da ngay tëdd ba bëccëg, nga gént génn mën yu ci bëccëg weeru koor. Ndax sa koor baax na wala baaxul? Sa koor baax na.
Ah, moo ne ci bànneex la génn.
Bànneex ba yëgoo ko, yëgoo bànneex boobu mu génn nga ci biiri nelaw. Waxuma ngay xalaat jigéen wala sa xel ne ci jigéen nga naan dama doon gént. Géntoo de, géntoo, da nga doon xalaat jigéen, génn ma ni. Waaye nga tëdd di nelaw, mel ni kuy sëy ak jigéen, nga gént génn ma niw, dara waru ci. Sa koor baax na, wér na, parce que nelaw la la fekk. Donc yooyu ñu bàyyi ko xel.
Léegi am na loo xam ni xëy na mënees na ko bàyyiwaale xel, muy lu jëm ci waxtu salaatu yeeg yooyu, ndax it bu fekkee tamit jàkk yi salaatu yi du benn, léegi ci lan ngay référé wu? Ndax it loolu it xëy na ñun dañ daan def bokk nu jàkka ji, jàkka ji doon bokk ci kii mujj salaatu à chaque instant rek doon bokk. Est-ce que it noonu ba léegi dañuy am koor wala?
Waaw, xam nga li tax teel a xëdd baax, looloo tax teel a xëdd. Suñ ne 6h30 la ñuy julli par exemple rek, nga xëdd 5 heures, naan ndox, pare nga ci, loolu du la ci fekk. Waaye bàyyi ba yeewu nga dégg ñu jàkka boo dégg mu nodd rek, ça y est.
Ah, même bu fekkee boo julleewul la.
Ma ne boo jullee boo julleewul la yem, ñoo bokk waxtu. Jàkka bu nodd rek jeex, jeex na. Da ngay arrêté. Ah, boo maree yaa xam, boo sonnee yaa xam. Boo arrêté ba subaa ba da nga teel a yeewu. Waaye boo lekkee da ngay fay kaafara de, da ngay fay kaafara de. Lekk lan acca.
Léegi macha Allah, ba léegi yaakaar naa ni nag kon wax fa dëgg Yàlla noonu mooy koor. Léegi oustaz, macha Allah, fan yi ñu génn nag xëy na ñu affaire waaso xewoon ci réew mi, muy benn kilifa génnoon wax ni moom fi mu bokk moo gën wolof yi, wolof yi ay sàcc lan, ay workat lan, duñ liggéeykat, nangam ak nangam. Est-ce que tamit maanaam ci nitu diine wala mënees na bàyyi xel loolu?
Waaw, mën naa am mu jëlee ko kalu tukkulóor ak olof, parce que ay kallanu mu kalee ko noonu xëy na. Waaye daal lu mën a am, la fadla lil arabi ala al ajami illa bi taqwa. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam génn bés ne leen: bu ma déggati arab yi gën ñu dul arab, bu ma dégg ñu dul arab a gën arab yi. Ñëpp ki gën daal mooy gën a ragal Yàlla. Kon ki gën a ragal Yàlla moo gën. Waaye nag doo seet nit rek ci ngëneel: am naa xam-xam, am naa alal, am naa juddu, am naa lii, ma gën ci ne loolu ngëneel. Ngëneel xam-xam, Xam jikko bu rafet ak xam-xam. Bu sa jikko rafetee, sa xam-xam rafet, baax na. Doo dal ci kaw kenn. Waaye nag loolu moom naan diw li, loolu rafetul. Rafetul. Nañu seet li ñuy wax bu ñu wéeteeg bu ñu wéetale ko. Parce que wax léeg-léeg nga wax dara di kaf, gaa yi def ko farata. Wax dara di kaf rek, gaa yi def ko farata. Yaa allez lancé ko ci site internet yi, gaa yi paasante ko, fekk yow ba nga koy wax loolu taxul ngay wax. La taxoon ngay wax mooy kaf la. Waaye nag gannaaw tuub na, baax na. Baax na.
Macha Allah, yaakaar naa bu nu duggee ba léegi tamit ci actualité, fan yee ñu génn Mbuur, benn xew-xew am fa, ay gone nekk di njaalo, filmer it seen bopp, defoon ko challenge, maanaam def ko foo ci njaalo.
Voyante guérisseuse soxna na fi Fallou Fall di borom xam-xam bi Yàlla baaxal ci wàllum seet, dalay seetal ci alquran, ndox, suuf, waaye yamul ci loolu. Yow mi bëgg bayra, yow mi nga xamante ni nag dañu laa sànni korte, góor ak jigéen yi nga xamante ni dañoo bëgg a sëy, yow mi ne ci diaspora bi bëgg li nga xamante ni moo di kayit, waaye yow mi bëgg a raxas sa yaram ci eau miracle bi nga xamante ni nag soxna na fi Fallou Fall yor na ko, waaye it yamul ci loolu. Yow mi bëgg ci ndomba yu baax yi, soxna na fi Fallou Fall ma nga ca cité Aline Sow Golf, wala nga jokkoo ak moom ci numéro yi ma lay bëgg a jox: 77 551 34 82, wala nga woo ko ci 77 033 37 83.